Mbokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp, di dénk képp ku nangu ñu gën a góorgóorlu teg suñu tànk ci taqwallah, ndax kat Yàlla tànnal nañu li gën, def ñu ñi gën. Subhaanahu wa taala moo wax ci Alquran ne: "Inna Allaha astafa lakum diina fala tamutunna illa wa antum muslimun." Dellu waxaat ñu ne: yéen ñi kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah. Ñu xam ne bi jaamu Yàlla ak koor jàllee, muy weeru koor, shahru ramadan al mubarak, am na geneen jaamu Yàlla goo xam ne dëgmalaat na, te moo koor la leen wuutale, moom da di ab tukki. Ab tukki la. Koor, Yàlla dane woon: "Fa man shahida minkum shahra falyasum." Fu mu fekk nit, fu mu la fekk yaa ngi dund. Waaye aj Makka nag, mi nga xam ne moo koor ñoo bokk di ay ponk, bi ko suñu Borom di santaane, tudd na ca ab tukki. Walillahi ala nnaasi xijjul bayti, am ñu jàng xajjul bayti, man istataa ilayhi sabila, wenn yoon. Wa man kafara fa inna Allaha ganiyun anil alamin. War na ci jullit yi ñépp na tekk ñu laajante ko, mu ne aji Màkka te Yàlla rek tax nag, ci ku ko man wenn yoon. Li ko wutale koor ak julli ak azaka mooy ci benn barab lañu koy defe ci. Ñi koy def ñépp dañuy tukki. Moo tax mu ne ku ko man, man nga nag bokk na ci am loo yóbbu, lu la yóbbu, am loo yóbbaale, amit loo fi bàyyi te amug wér. Wér goo xam ne soo demee da nga mën a joxe ponk ya. Bañ a doon koo xam ne dañ koy ñog-ñogal rek, ëmb ko, yóbbu ko, mu toog ci benn barab, lu ne mooy demal ne defal ma ko. Bokk yi nag, mënees naa tibbal nit, sexal ko, wala nga yéyal ko sax ba mu mokk, waaye wanaasu nag borom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kuy aji ku ne na umra waale. Benn mu jiital umra, aj googu am na nu tudd, wala mu mujje umra, waaye ñooy lëkkaloo ñoom ñaar ñooñu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañuy dàq ci nit ki ak ñàkk, waaye dañ koy faral ay bàkkaar. Dal ne misaal ma mooy uppukaay yi na ci mbaar yi, ni muy fi muy jaar ak weñ, weñ gu ñuul wala wurus wala xaalis, noonu la aj ji def ay bàkkaar ak ñàkk, da koy tàggale nit. Ku ne xam na ne uppukaay yooyu buñ ko tegee weñ gu ñuul mu ne degg ni tuuti, dangay gis mu soy ko ba mu xonq coy, wàññi ko, wàllu ko jikkoom, ba ka koy liggéeyee lu ko ci soob jëfandikoo, nu mu ko neex jubale ko fa. Nee na noonu la aj ak umra di lakke ay bàkkaar, noonu lay tàggalee nit akuk ñàkk. Dal ne aj goo xam ne nit ki defe ne ko nam ko mane, bu ko Yàlla nangoo ak payam aljanna rekk la. Dal ne ku aji defu fa mel ni mbóosóor. Am na ñoo xam ne bu ñuy aji Makka, ajiwuñ Makka daal kese kese, amuñ pas-pas boobu, waaye dañu fa bëgg a daje ak VIP yi ñuy wax ay VIP, ba kenn ku ci nekk bu ñu fëggee sa bunt nga am foo jaar ak ñoom. Loolu ci ay caaxaan la bokk. Am ci ñoo xam ne it bu ñu fa demee duñ toog, duñ dallu, dinañ dañ kumpa fépp, dañ kumpa lépp. Loolu it bokkut ak aji. Mooy fi ñu waxee ne man xajja fa lam yarfus walam yafsuq. Bi ma mujj a wax mooy lu nekk nga gis ko, lu ne nga def ko fa, ku ne nga gis ko fa, lu ne nga gis ko fa. Faasiq nag, Yàlla ñu ci Yàlla musal, mooy koo xam ne benn tànk ma ngi ci biir diine, benn ba ngi ci bitti, te ba ne ci bitti moo ëpp doole bi ci biir. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Nee na ku aj aj googu nga xam ne dem na ba ñëw def ko nam ko war a defee, nam ko war a defee, nañ ko ko sante, la ca des mu bàyyi koog Yàlla.
Buy dellusiwaat day, buy dellu fa mu jóge woon, day mel ne ne ko yaayam jure woon ci tànk, ci ñàkk bàkkaar. Kuy soog a ñëw, na muy sete ci bàkkaar, noonu la kooku di sete. Daan ne la muy dugg di dem, gëléem la waxoon, waaye ci yërmande suñu Boroom, ñun ñii di dugg lu dul gëléem mën nañ caa bokkaale. Nee na tànk bu gëléem nga seqi wala mu teg ko, Yàlla daf ko ci bindal xasana. Xasana nag Yàlla rek moo xam ne muy toll, waaye dana ko ca faral sayyi'a, yëkkati ko ca, yëkkatil ko ca ab daraja. Kon la muy dugg di dem, saa bu déqee ba ba muy àgg, na séentu ne bu fekkee Yàlla ko tax a jóg, dana ca am loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dige. Dellu wax ne ñii aji ak ñii umra gani suñu Borom lañ, ndax daf leen a woo ñu wuy ji. Kon buñ koy laaj mu di leen jox, ndax tab la bu dul jeexal. Laajoon nañ ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëf yi ban moo ci gën? Mu ne xanaa gëm Yàlla, te gëm Yàlla daa am ay jëf yu koy firndeel. Gëm Yàlla ak yonentam ak yañ war a gëm yépp, yooyu la koy firndeel mooy bu dee ab jullit la, na ñépp seere ak takkoom ak jàkk ja, waaye na ñépp seere ak nangoo génneem asaka, ak na ñépp seere nangoo wooram, ak it lum néew néew ci dundam dem na Makka, aji Makka ba benn yoon ci dundam. Ñu ne ko lu ca topp? Mu ne al jihaadu fi sabilillah. Ñu ne ko ba ca topp? Mu ne xanaa aj gu Yàlla nangu de moom ca la. Lépp loo xam ne dañ koo dendale ak gëm Yàlla nag ak jihaad fi sabilillah du gone kenn. Kon ñi nga xam ne Yàlla mën na loo, mën loo la leen ko, nañ xam ne mi ngi gàllu ci seenu loos te du leen wàcc. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Yàlla nee na, Yonent bi ne Yàlla nee na, boo ko déggee mooy li ñuy wax xadis qudusi. Yàlla ne jaam bii nga xam ne jox naa ko ak wér, jox ko wërsëg, mu toog 5 at ñëwut wuyu si sama woote, dana am lu ma ko xañ loo xam ne mënu ko amee fenn fu dul ci man. Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu nee na, ak a neexoon ma xam ñi mën a aji te aji wuñ, su ma leen xamoon de dinaa leen gàll ab galak bu ñu war a fay. Te mbokk yi, ku ne xam ne ab jullit du fay galak ci réewum jullit, kon am na ñu koy niru. Ku mën a dem Makka aji te aji wut, Sidna Omar nee na bu ko Yàlla xamloo woon jëmm yooyee, dana leen gàll ci seen kaw galak gu ñu war a fay ci réewi jullit yi. Yàlla ñu Yàlla musal ci boobu pas-pas. Seydina Ali nee na ku mën a aji te aji wut ba faatu, doonte daa yóbbu mbooloo mu bari, du ko xàmmee ak ñeneen ñi nekk suñ pegg te duñu ay jullit. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bokk yi, yóbbu ndeyam ak baayam, dañ koy ñaanal nit xale naa ko Yàlla na nga dund ba sa doom yóbbu la Makka ñu di la tertu. Lu baax la, Yàlla na ñaan yépp nangu. Waaye doomam joojee nga xam ne moo war a yóbbu ndeyam ak baayam, na dem moom ba noppi ba ñëw, ndax balaa kenn laax jaay daa war a laax lekk. Ndax am na ci biir dëkk bi ay daayira yoo xam ne bañ sosoo ba fii mu nekk, ñoom wane nañ aw yoon ci ne balaa kenn yóbbu Màkka nit daa war a dem Màkka ba noppi. Ñoom dañuy def bu ñu toggee ba noppi, bala ñoo tàmbalee séddale di yët nit ña, dañuy tànn ña doon togg ak nga taxawu togg ya, ñu tibbal leen fee, ñu def ca lañ man, ñu soog leen a yan, ñu door a yët ña ñuy yët. Mooy waral duñ dem ba ci yoon wi ñuy kalangaatu di yóotu ndab li la ca nekk ak mu leen xeeñ, ñu di ko xemem te duñ ca mos. Loolu mooy tegtale ne balaa kenn yóbbu Makka, moo xam ndeyam la wala baayam, yóbbu Makka wóoru ko, waragu ko. Li ko war mooy moom ci boppam mu dem Makka ba ñëw. Su boobaa nag ku ko soob mën na ko yóbbu. Ñi fas yéene dem ren ñëpp, Yàlla na leen Yàlla yóbbu te delloosi leen ak jàmm. Ñu xam ne nag pas-pasub jullit bu Yàlla xasee ba joxañ, ma nga teg pay ga ca pegg ba. Te waroom xam-xam yëpp jubóo nañ ci ne àdduna kër gu ñuy kër këree la, ak pay du feeñagun. Léeg-léeg nga gis ko am loo xam dañ naan lii mënu ko woon a ñàkk, ndax Def na nangam, def na nangam, te fekk fay jot, fayu jotagut, fayu jotagut. Kiy fay mu am njariñ mooy subhanahu wa taala, te fayagut léegi. Kon ñu xam ne tey muy àdduna fu ñuy liggéeyee la, ëllëg bisub régler la ak bisub pay. Kenn ku ci nekk na xool fi muy teg tànkam, ba bu farata dëgmalee na fexe ba def ca kem kattanam. Rawati nag aj moom bari nañu ko mën nag léegi, waaye dañoo xëntewoo du yóbbuwaate te demaguñ. Yàlla noonu Yàlla musal ci boobu pas-pas. Suñu Borom mi ngi wax ak ñun ci Alquran, ci Suuratu Luqmaan: yéen nit ñi, ragal leen Yàlla te ragal bis bi nga xam ne am fa njaboot gu bari jëriñu fa dara. Ni ñuy joxe yi ñuy joxe naan ñaata bopp nga yor, wala bu dul alaxira. Alaxira doom yi bari jëriñu fa dara, duñ ko comptabiliser. Xanaa lañ ciy comptabiliser mooy kay lu teewoon nga teg leen ci siraatal mustaqim, lu teewoon bañ la yóbbu, bëggee yóbbu Màkk nga ne ko demal ba dikk, dooru yóbbu sa ndey wala nga yóbbu sa baay. Waaye it am fa baay bu baax, yax bu rëy, amu fa benn njariñ. Yaa ayyuha nnaasu, yaa ayyuha nnaasu taqu rabbakum waxshaw yawman laa yajzi walidun an waladihi wala mawludun huwa jaazin an walidihi shay'an. Te ñu xam ne Yàlla lu mu digee dana ko def. Inna wa'dallahi xaqun. Dee gi mu waxoon, ku ne teg na ci bëtam. Bu mus sa gis ku dee it, ànd na ba tey ci ku dee ñu di ko yóbbu. Dégg na ba tey itam suba gu jot ñi naan diw bàyyi ko na fi, diw faatu na, diw faatu na. Kon du noonu mu leere ci suñu bopp lim dégg te ak guñ ko, loolu lépp noonu la leere, noonu la leere ci moom. Mu ne nag falaa taxurannakum alxayaatu dunya, rik fexe leen ba bu leen adduna wor. Bu leen adduna wor mooy man nga ko ci sa wér, man nga ko ci mën a paas, man nga ko ci looy yóbbu, loo fay dunde, ak sax loo fiy bàyyil ñi la seen dund war. Rik bu la adduna war ñu di la jay, di la taggal say maam, ba tax nga yóbbuwaate Makka te mosoo dem Makka. Ñooñee mënuñ laa fay dara. Te it seen bopp la ñuy demal. Ku toog, waxuma nag ni ko sëriñ bi waxee ci Masaalikul Jinaan, nee na am na si ñooñ di dem Makka ka ñëw, ci la leen seytaane fexeele ba mënal leen, ndax dañuy takk taxawal, ñañ ñuy takk taxawal ba ñooñu yóbbu leen Makka. Doonte su defee sarti aj yépp aj na, waaye nag nee na fa ko seytaane waree mooy day lim ñaata yoon, te buy ñëw itam kenn ku ci nekk day mel ne ku yebbi ci xew yi nga xam ne tere woon nañ ko bu yàgg di wano. Te ñi ngi fàttaliku ku ñëwoon ci Alaaji Baara ne ko daa bëgg mu yóbbu ko Makka, ndax moom penc moom dëkk kat ku demul Makka du ne ci sàppe su jëkk si, du ne ci sàppe su ñaareel si, te it du wax ci penc ma, du fa am kàddu. Alaaji ne ko tey ren weesu na, waaye déwén da nga dem Makka, bu ma fekkee da nga dem Makka. Noonu la ko defee. Kon bu kenn seetaan ba àdduna di ko war ci di yóbbu nit ñi Makka te mës dem Makka. Wala yaxurannakum billahi alxaruur, mooy seytaane dala koy leer, dala koy naatalal, ñu di la limal ñoo yóbbu. Ñooñee ku ca def lañ santaane ci aj, am nag aj, bu fekkee ñëwul taxaw la ci yóbbu ma, yaa ko seet ba mu soob la nga ne ko ñëwal dem. Waaye nag na nga xam ne demalu la. Demal nit Makka nag mën naa nekk, waaye day fekk yow mi koy demal nga demoon ba noppi. Yow mi demal nit Makka day fekk nga dem Makka ba dikk door a demal diw. Ci kaw munta dem te am na lu mu demee, waaye teewul moom kenn ku nekk bu fekkee woon mbir moom la ñuy jëkk jàpp ba noppi. Histoire bi ka ko fekke, buñ ko fa fekkee bu ñuy jàpp moom la ñuy jëkk jàpp, ki dem la ñuy fay ba noppi. Buñ cay mosal ka yónnee loolu ko mosal, waaye ki ne xew de su ko bàyyi naan joxal leen ma ki fi nekkoon. Ñu bàyyi ko xel te baal ko xel bu baax, xam ne waxtoom jot na. Ku Yàlla dogal mu mën a dem, am lu mu yóbbu, lu mu paase. Dañ naan ren wala daaw paas bi daa cher wala seerut, waaye Yàllaa fa woote. Nit a ngi toggoo lu gën a metti fuuf la ñuy laaj ci yoonu Makka, te yaakaaru ca payu kenn ku dul nit ñi nettali ko dong. Nit di lu si waat xel yi te daasaat pas-pas yi, te xam ne addunaa ngi dox te dafa gaaw. Ku mën a aji na gaaw aji, Ku mën a aji te aji wut, Seydina Omar lam doon wax lambutuwu ko, wutu ci lu neex nit ak lu naqari nit. Seydina Ali noonu. Seydina Omar nee na ku mën a aji ak a neexoon Yàlla xamal ma ñi mën a aji te aji wuñ, ma tàmbali leen a daggal léegi galak. Galak mooy li ñuy fay ci réewi jullit yi, ña dul ay jullit di ko fay ci réewi jullit yi. Kon am na fu ñu ko dugal, na gaaw génn. Waaye Seydina Ali yi nee na ku mën a aji te ajiwut ba faatu, munu koo limaale ci lu dul ñooñu ñu dendal te duñ ay jullit. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Ñii waaj ba noppi ñépp ak fu ñu mën a waaje ci àdduna bi, Yàlla na leen Yàlla yóbbu te may leen wér bañ mën a jooxe farata jooju nañ ko war a jooxee, te Yàlla nangu ko te delloowaat leen ci seeni bokk, fekkaat fa seeni bokk ci jàmm, te ñun ñooy seeni bokk, ñun ñooy seeni bokk. Yàlla na Yàlla defal dëkk tepp te musuñu seytaane nekk pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.